Koo xam ne yéen ñaar mën naa wax ne da ngeen ciy dund mbëggeel. Ñu bari naan ndeysaan, ñu bari nag teg ko dëgg, ndax man ñi may woo di ma wax lii dëgg la dafa bari de Rasul. Man tamit man damaa mënta comprendre que ñoom mënuñu comprendre vie réseau ak vie normale. Comprendre nga? Ba dama toog benn jour saa ay nit di ci débat muy sa diggante ak Pathé. Ah reetaan nga de, naa mel na ngaa nopp xale bi de. Ci Yàlla baax na. Est-ce que tamit ñi may woo liñ may woowee du dëgg? Ndax tamit man li tax ma ñëw jël interview loolu la, ndax man dañ may woo naa ma yow sa xarit bi mook Pathé, mais loolu dëgg la wala du dëgg? Te nag tey nag dama bëggoon une bonne fois pour toutes ñu leeral lépp, du dëgg?
Dëgg la.
Durato bii lépp leer sa diggante ak Pathé.
Sama diggante ak Pathé.
Dangaa jafandu ci booy bi pour may ko buzz pour mu gën a siiw, wala dangaa jafandu ci moom pour benn contenu boo xam ne da ngeen kaa war a def? Ndax xam naa ne moom
Voilà. Dans la vie, Yàlla mooy xam boole, comprendre nga?
Pathé moom
Te duma tàyyi di wax tout le temps que doomu aadama boo xëyee xam benn nit ci sa àdduna bénéfice la, parce que sama maam moo ko daan faral di wax.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la di.
Mu ne bu la jariñee bénéfice la, que bu la defee lu la mettit leçon la pour nga xam fooy teg sa tànk ëllëg.
Dëgg la.
Donc kon nit koo xam, benn nit boo xam bénéfice la ci sa àdduna. Pathé, Yàlla def, Yàlla moo ñu boole. Donte que sur les réseaux sociaux lañ xamante. Comprendre nga? Mu doon nit bu ma estimé, nit boo xam ne yaa mën naa ne am naa yërmande loolu ci moom.
Yërmande.
Comprendre nga? Ma gis melokaan bi mu mel.
Ajal micro bi tuuti. Ajal micro bi tuuti.
Ma gis melokaan bu mu mel, mu xaw ma metti ci doomu aadama boo xam ne amaana ñëpp bàyyi nañ ko di ko seetaan. Te man je me dis que ne su ma ko bàyyee damay mel ni ñëpp. Comprendre nga?
Dëgg la.
Lu tax man ma mën ko bàyyi, peut-être te ma mën a jël sama loxo teg ko ci ba lu ma ci am ma jël.
Dëgg la.
Ñu nekk di kaf, comprendre nga? Sama jabar la, sama lii la, à travers que sama jabar la, à travers que dama ko nopp, y a d'autres choses boo xam ne mi ngi ci ginnaaw. Comprendre nga? Voilà. Tey loolu noonu forgé ma te nag liñ naan jaam ak pexeem, mais Yàlla ak dogalam.
Yàlla ak Dogalam.
Di nga bëgg, mais peut-être doo mën. Du càgg ni moom jëf bu muy jëf ou bien du genre, parce que dañ koy comprendre. Mais peut-être man maa mënul. Peut-être que capacité bi ma yaakaaroon ne am naa ko, je me dis que ne am moo ko.
Ci moom. Ci moom, ci ban côté ak ci fan ngay waxee pour tamit man mën comprendre, ndax man fu mu ne nii riir naa. Ah, fi ngay waxee ni comprendre mu ko di Rasul.
Maanaam par exemple le fait que ma fekk ko ci des moments très difficiles. Mu doon comme ni ma ko waxee, nit bu ñëpp beddi.
Dëgg la.
Nit boo xam ne peut-être ñu bari sax bëgguñoo toogandoo moom, jëfandoog moom wala toogandoog moom, lekkandoog moom. Alors que doomu aadama la comme ñëpp. Te booy toog di wax ak moom di nga xam ne kii mata di wut ku mat la. Comprendre nga? Kon peut-être fréquentation bu bon moo ko yóbbee
moo ko yóbbee yenn yi. Dëgg la.
Ba pare dama dégg ci BMC mu wax wax bu ma xaw a bu ma xaw a lii touché. Mu ne Pathé sans abri la. Moment bi muy fekk Pathé ci mbedd bi, boobu Pathé ñëpp dañ ko beddi, mu doon rat de boîte. Nee na da daan ñëw ci boîte fekk Pathé ci bunt bi mu taxaw di ñaan, foofu la fekk Pathé. Donc lan moo manqué Pathé ba njabootam war koo mën a betti? Parce que dans la vie ñàkk yaay dafa metti.
Dëgg la.
Nga ñàkk ndey, ñàkk baay.
Dëgg la de, dëgg la de.
Amaana tey waajuram buñ doon dund, je me dis que ne kenn du ko betti, car ndey rek moo mën a fekk doomam ñépp bàyyi mu fat.
Dëgg la.
Ndey moo mën a fekk doomam kenn du bokk ak moom, doom bi yàbbi moom mu sex.
Donc nit ndey kenn du ko, liñ naan ndey kenn Kenn mënu ko doon.
Kenn mënu koo doon. Déedéet, da nga koy doon rek.
Même loo bëgg-bëgg sax, mënoo doon ndey jàmbur.
Dëgg la.
Kon kooku noonu nga xam ne amul ndey, amul baay, yow ngay famee war ko war a mën a tette, nga bàyyi ko, beddi ko ba nit ki di fanaan ci ay mbedd. Lu nekk mën na ko fa dal.
Dëgg la de.
Doo xam tey même bu amee fréquentation bu bon, man duma leen sax pointer du doigt, parce que ñoom sax au moins fat nañ ko, même buñ bonee sax fat nañ ko. Léegi avant tout cela, yow mi fameem nag, yow mi ko seetaan nag, yow mi ko bàyyi ba mu doonu bàyyi ma, pourquoi? Lan moo tax? Léegi ci moment boobu noonu nit ki fekk ko, faj ko, téye ko, def jëf ba sonn, mënul, mu bàyyi. Man ma dikk taxaw, ma ne peut-être mën naa, mais après dama xool, ma ne peut-être que man aussi dama fay parce que mënuma, je ne peux pas.
Ah, mais ñun gis nañ, wax dëgg neex fa Yàlla, changement yu bari, ndax tamit yi ñu doon tudd yëpp gis nañ xaaj bi. Ah, wax dëgg neex fa Yàlla, yow jàpp nga ci, am nga loo ci joué quand même. Am nga lu bari loo xam ne joué nga ko ci ba tax man moom, wax dëgg neex fa Yàlla, dañ ma doon wooye fu ne, dañ ma doon, ndax ku comprendre wul rek, mais ñun Yàlla suturaal nañu ba comprendre nañ lu bari, du dëgg? Léegi ñu bari dañ ma doon woo di ma wax lu mel noonu, mais tamit dafa mel ni booy wax Pathé du genre yéene bi nga am ci moom dafay feeñ ci sa, dafay génn ci sa kanam.
Dëgg la. Xam nga, yéene jaam bi peut-être Yàlla rek moo xam.
Dëgg la.
Parce que nit ki li muy mbébét ci xolam du carrément doomu aadama daf koy xam, déedéet. Amaana li ñuy gis rek la ñuy xam, mais liy des ak liy nëbbu kenn du ko xam.
Dëgg la.
Pathé, sama yéene ci moom maak Yàlla rek ko xam. Moment bii ma toll, mën naa ne moment bi du ma ne sax jëf na ma lu ma metti, mais dama koy comprendre. Mais moment bi am naa lu ma metti, mais teewul ba tey damay taxaw sax man di ko ñeewantal. Damay mel ni que man ku ma bokkal ndey ak baay la, wala peut-être ndey ak baay sax mën nga ko bokkal nit ki sax doo ko ñeewanteel yenn yi, mais boo demee ba am doom sax ngay xam comme koo jur ci sa biir wala du genre peut-être.
Dëgg la.
Comprendre nga? Léegi ñeewantal boobu ngay am ci moom moo tax lépp lum la def sax danga koy fàtte.
Mais fu mu ne nii de bëgg na nga baal ko moom.
Tey tollu daa foo xam ne mën naa ne durant cette semaine, appel bu ne dama ko jot, je te jure, ci ñoo xam ne dañ ma jege. Dem naa ba dañ ne ma carrément boo dimbaliwaatee Pathé wala nga jàppale Pathé, ñu bàyyi la. Nga xam ne ñoom metti na leen carrément ou bien du genre. Mais je me dis que ne dañu war a comprendre doomu aadama bi, parce que bu doon ñoom ñi koy wax, ñoom duñ ko def.
Dëgg la.
Bu doon man mii ñuy waxalit, duma ko def.
Dëgg la.
Mais comme moom moo ko def, fañ ko teg moom nekku fa.
Dëgg la.
Ndax su matoon sëkk du ko def.
Dëgg.
Man tout le temps c'est ça que je me dis, su matoon sëkk du ko def.
Mais am na loo xam ne boo ko xasee ba tàmbaleeg nit pour jëlee ko fa, pour man boo ci xasee ba nekk rek yaa nga ca. Comprendre nga? Mën na metti nag, waaye jàpp naa ne tôt ou tard mën na neexee, ndax gis nga nit buy def lu bon di ci làqatu, mu dem ba ci biir làqatootu ci, nit ñëw bëgg ko cee jëlee, waxuma du ko ci jëlee, mais du gaaw, ndax saa bu demee ba tàmbale see génn rek, nit fàttali ko la mu defoon démb.
Dëgg la.
Waaw, te bu boobaa day andi ranking.
Ça veut dire que mal entourage la.
C'est vrai.
Te du lii sax, mais koo xam ne yow ñi nga nekkal peut-être boo leen magul, maguñu la.
Dëgg la.
Te doon na ñoo xam ne lu leen neex la ñuy def, peut-être liñ naan nit ku amul kilifa. Te ku amul kilifa, jinne di sa kilifa.
Ay.
Léegi ñooñu boo dee ànd ak ñoom, mënuñu ñu la jubbanti.
Déedéet.
Parce que dañ lay seetaan ci li nga nekkee.
Dëgg la.
Ñi la war a jàppale, jàppale wuñ la. Kon du ñooñu ñooy tax yow nga mën a baax. Kon man duma xool ñu ne mënatut a baax ci àddunaam, boo ko bëggee lii sax dafay fipp, déedéet. Parce que amaana man je me dis que ne temps bi muy laaj moom lañ ko jox.
Moo ndawul quoi.
Temps bi muy laaj, ñun moom lañ ko joxul.
Dëgg la.
Tey par exemple muy BMC, dafa yor liggéeyam, dafa am beneen temps bu mu yor. Léegi tey même lu mu jox jox Pathé temps, am na yoo xam ne yëpp du ko matale, comprendre nga? Man mii jigéen aussi am naa lu bari lu ma war.
Dëgg la.
Temps bi muy laaj tamit pour man ma mun ko jubbanti, mën naa ko bañ a matale.
Dëgg la de.
Billaay wallaay, Pathé du nit mënu ko dindi ci li mu nekk de. Man gëwma loolu ak ko mën a jóge ci li mu nekk.
Yaa ngi ci doon am Yàlla de, wax dëgg neex Yàlla boo ko continuer tamit ma jël.
Mais temps Temps bi moo matul.
Dëgg la, dëgg la, mais tamit gis nga, il suffit que souvenir yi di ñëwaat rek, li ngeen jot a dund wala yenn affaires yi, souvenir yi di ñëwaat rek, ah, dafay firndeel lu bari te moom dina gën a xam, ndax comme que tàmbali na rëccu te xam na ne yow tàmbali nga kaa manqué ci yenn affaires yi nii. Pour man yow nga téewaat ko rek, ndax it yow fi nga ko téye foofu la. Wax dëgg neex Yàlla, ñun ñëpp dañ ko apprécier, ndax dañuy gis ñun ñëpp dañoo apprécier que ni carrément yow mën nga ko yóbbuwaat fale, te loolu noonu sa liggéey la, te tàmbale nga ko, bu la ci dara dindi. Voilà, pour man loolu mën na nekk quoi.
Tey mën naa ne au début mënoon na baax, yaa ngi comprendre, car nit ku la rusee dara wala nit ku la ragalee dara, ba soo ko xoolee boo nee ko jëfal mu jëf, buñ la si jàppalee rek dafay dem.
Dëgg la.
Mais avec les réseaux sociaux dafay xaw a difficile.
Dëgg la.
Parce que amaana ñu bëree bari duñ comprendre yow fi ngay but bi nga taxawee. Léegi ci kaw loolu ñu bari dañuy yaakaar ni affaire bi jeu la, affaire bi buzz la.
Non, man moom ñi ma jot a woo yëpp, xaaj bi loolu lañ ma expliqué. Est-ce que nekkul dañuy jouer benn, dañoo amul, dañoo amatul contenu di jouer benn contenu bii nii, xam nga, wala dañoo amatul lii, Rasoul lan lay def ak booy bii nii, ah, booy bi nga xam ne nii. Je me suis dit que ne attends, man li ngeen di wax lépp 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 man xam naa ko, mais man li ma gënal mooy jàkkaarloog Rasoul, te bu ma jàkkaarloo ak Rasoul moom dina leeral, dina wax carrément que carrément lii ak lii la si jublu.
Ndeysaan, ñun je pense que amul benn contenu bu ñuy def lu weesu li ñuy def tout le temps. Kon bu fekkoon dafay am ay contenu yu ñuy def doxatul, Ñu ne waaw.
ñu ne waaw. Dëgg la.
Ñun tout le temps li ngay fekk ñuy def tout le temps, loolu nga ñuy fekkaat ñuy def. Ba tax na du ci foofu, comprendre nga. Nit ñi nag duñ mën a comprendre la plupart.
Dëgg la.
Mais yow en personne di nga xam. Tey ci loolu nit ñi di ko yaakaar mooy tax ñu baree bari ñoom it dañ ciy utaale, mën naa ne buzz.
Dëgg la, bari na ci de.
Taxaw fekk Pathé di live, nga duggandoog moom, live fandoog moom, wax ji fii ñu naan am Pathé indil kooku ou bien du genre, yaa ngi yàqal keneen kiy defar.
Dëgg la de.
Parce que futilité yooyu moom la Pathé nekk te moom la bëgg. Tey bu ko ci nit di génne, nga di ko ci dugalaat, dafay metti.
Dëgg la.
Parce que nee nañ la fu fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd baay bare torop.
Barke Yàlla.
Waaye du gas ba Dafay résultat du am.
Résultat du am sax. Du am sax.
Du gas ba, du suul ba, du benn bu cay dem. Yaa ngi comprendre? Kon nag il faut nit ñi di xam ku ci nekk lan moo ko tax a jóg.
Dëgg la.
Nga am yéene jàppale ko ca pour mu avancer. Je pense que loolu ku ci nekk boo ko defee rek, lépp luñ sombi lu ne dañ koy naan.
Dëgg la. Boo amoon kàddu yu mujj wala nga am benn question boo xam ne man waroon na la kaa laaj te laajuma la ko, lan lay doon pour nga tëjee ko?
Non, pour question rien du tout, mais pour kàddu bu ni santaat encore une fois ma famille. Te tout le temps dama naan ñaari famille laa am, muy sama famille bopp, waaye tamit liñ naan famille TikTok.
Ah, mais ñoom chaque jour nga sant leen de, ndax chaque jour ñu gis sa live, ñooñu koy jaru ñoo sant.
Ah, jar nañ sant.
Ah, jaru ñoo sant de.
Jar nañ sant, dañ doon ay nit ñoo xam ne nit ñu baax lañ. Nit ñoo xam ne dañ la bëgg te yow sax xamoo lan moo tax ñu Comprendre nga?
Dëgg la.
Car man meluma neen, tojuma fenn, comprendre nga? Kon sama jëmm ji xeebu gi, lan moo tax ñu war ko mën a xool bëgg ko? Lan moo tax ma mën a taal live, ñoom ñu jàkkaarloog sama jëmm ji rek di ko xool?
Bu dee góor yi la de, xam naa li tax ñu bëgg la moom. Yàlla baax na.
Yaa ngi comprendre? Loo moo tax awma seen fay.
Dëgg la.
Ndax def dara ñaari nit ñett sax bëgg ko rek, Mbégte la. Donc surtout ngay def loo xam ne tout le temps doo ci gis daray négatif. Parfois dama naan leen est-ce que tamit doo leen dugg sama commentaire yi tamit ngeen wax ma loo xam ne sax lu ma neex, comprendre nga? Mais loo def ñu ne la gongo, loo def ñu ne la gongo. Ñoom tamit est-ce que amul luñ ma rus a wax rek tamit nag tey ñu ma ko wax ma xamaale en même temps ma waxaale ko, lancé waale ko.
Yàlla baax.
Parce que tout le temps mënoo di def vidéo te du am faay, comprendre nga? Donte dina rafet sax, mais mën na am benn faay boo xam ne mi ngi ci biir, ñu ne la ah Rassoul, lii nga def de waroo ko def, wala laa nga xam, wala nga gis ko la ci wax dara sax nga ne ah.
Da kaa defagul rek. Sénégalais yi, barki Seydina Muhammad, da nga kaa defagul. Bés boo ko defee xam dañ moo naa ma MD war nañ maa wax lii, nañ dem rek, ña ma ko wax bari nañ de.
Ah xanaa jooy yi ta temps yi moom wàññi naa jooy nag. Man sama jooy yi tamit man mooy sama xaw ma nu ñu koy waxee nataal bi ma ko bàyyee.
Moo lay bégal.
Ah
moom la Gambie naan nataal ma, nataal ma. Yàlla baax na.
Mooy sama nataal, moom lañ may xàmmee kay. Mën nañ ma bàyyi may def ay son tristesse rek di ko dugal. Waaye ñoom yàqal nañ ma, moo tax instant bi mënatuma sax def xanaa lii benn vidéo sax ma jooy nii sax. Nañ ma bàyyi waat ci
Mais temps yi ban son mooy sa son temps yi nii instant bi jamono jii nii?
Ama Pen.
Instant bi nii gars yi ñu ngi toj.
Non man wax dëgg yàlla Ama Pen.
Gars yi dem nañ aras de instant bi nii ñëpp dem nañ aras.
Ah waaw, boobu man defaguma ko sax, wax dëgg yàlla defaguma ko. Parfois mën naa ko déglu nag mu xaw ma neex ma def ko, mais man wax dëgg yàlla man son yi démb yi xam naa dañ maa dàqal son yi tey yi. Yaa ngi comprendre? Voilà, mais nag parfois nag comme benn lii génn ma jéem ko def, xam nga rek defandoo comme ñëpp ma def ko, mais la plupart man Omar Pène moom j'adore. Voilà, Omar Pène, tonton Assane Ndiaye aussi dama ko bëgg man sama xol, yàlla moo ñu boole, comprendre nga? Mi ngi noonu. Mais en tout cas man duma jug tout le temps di sant ak gërëm sama communauté aussi, sama doom yi, ku ci mel ni général taw Rasoul, xam nga, ak ay rakkam. Ah.
Rasoul, la moo tax yow cadeau yi ñu lay may doo ma ci may?
Yow Rasoul yan cadeau lañ koy may? Rasoul cadeau yi ñu koy may presque daf koy defaat pièce après
200 000 K, 400 000 K yooyu noonu may gis gars yi di la may ay K.
400 000 K, ah loolu de amaguma. Ah am naa masse officielle de le 27, peut-être dinaa ko am.
Yàlla baax na.
Peut-être ay ñoom Maawo Jaañ yooyu noonu dinañ ñëw, xam nga rek daan may suturaal, xam ne au moins bu doon benn fan sax bégal naa leen ko ñu jàpp ci.
Dina ma jaral sax chargé.
Ah
dina ma jaral sax chargé.
Dina la jaral chargé, sérieux?
Ah dina ma jaral chargé.
Ah man daal ñoom
ah amatul compte man amatuma compte de, man compte yi ma yoroon yëpp dem nañ seen yoon.
Ah en tout cas daal mi ngi noonu. Sama gars yi di leen sant bu baax a baax, comme ku ci mel ni Maawo boobu ñu jàppee ba tey bàyyiwul, xam nga, ku ci mel ni Dadi, xam nga.
Ñooñu de war nga maa boole Maawo, yàlla baax na.
ñu baax lañ. Waaye liñ naan ragal féete dafay xañ a wërsëg.
Dëgg la de.
Nit bu la féetewoo da nga koy féetewoo.
Ah wërsëg ñaar la di, du kenn.
Muy kooku ñu naan Ibo daf ma féetewoo, man nit dama ko féetewoo. Te nit ku ci nekk bu la tegee fenn fi, yow it da nga koy teg fu ko kenn tegul, te daf maa teg fu ma kenn tegul, il faut que man tamit ma teg ko fu ko kenn tegul.